Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Mbokki jullit yi, mbokki jumaa ji, ñu ngi gannaaw bu ñu leen nuyoo ñépp, ubbee Faatiha ak salaatul faatiha, ñoo ngi siyaare ñépp, day baal ak ñépp, day balul ak ñépp. Yal nañu Yàlla boole baal ñun ñépp. Comme niñ baaxe woon bu ñu fekkaan bésub ajuma, ñu sànnaante baatu dénkaane yu xam ne Alquran moo ñu ko sant, te nee na buñ ko deful perte nañ. Bëgg a génn ci perte gi dana tax nag ñu waxtaan ak yéen ci baat yoo xamante ni suñ ko waxee daañ mën a jëriñ ñun ñëpp. Mbokk yi, jamono bi ñu toll dafa nekk jamono bu jara jog ci borom xam-xam yi wax ci li am ci temps bi, ndax Yàlla xaw na wooye fa suñuy bakkaar wala boog musiba, ndax musiba buy jog di màgg te kenn waxu ca màgg day gën a màgg, te musiba nu mu gën a màggee rek, maanaam te mooy njubadi nu mu gën a màggee rek, xay dafay gën di yokk. Yàlla ci Yàlla musal. Te tey boo seetloo fi njaakaare woon baatab dëgg bu jog di dimbalee nit dëgg yi, du ñëpp de, waaye boo seetee li ëpp lafañ na. Ndax tey diine ji dañ ko utal ay baat, ñu tudd leen kilifay diine yi. May musiba wu rëy nag, ma ne diine ji bañ ko utalee ay kilifay diina, te benn kilifa rek diina, benn di rek moo am, mooy diina xendalaa. Léegi nit ñi dañoo juum te yëguñ ko, juum nañ. Ku luy sib li la dañ fa doon kenn ku ne nekk nag la nga jàpp ne mooy sa jaaruwaay foofu doo ngay diina, muy musiba musibaatu rëy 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 boo xamante ni kenn waxu ci, kenn leerluwu ci, kenn jubluwu ci pour nag gàgganti. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla ci fan yi nga xamante ni ñun dañoo yaakaaroon ne xëy na noppaloog yooyu, waaye ñun xamuñ li ñuy wax noppalu. Jullit du noppalu guddi ak bëccëg, jullit du tekki gànnaayam guddi ak bëccëg, ndax seytaane du yokkan mukk. Booy xeex ak koo xam ne moom du découragé, yow boo defee découragé da nga indi musiba woo xamante ni wu musiba wu rëy lay doon. Ba tax na jot na ci ñun nag ñuy gën di fetle kuwaat ay xopp xoppaloog ay jafe-jafeek ay jaaxleeg yooyu bu dikkee dañu fakastal ba tax mu ñu yàqal dara ci diine ji. Day mel na kon dëgëruñ ci liñ nekk. Fan yi dama seetlu ay xam-xam yoo xamante ni ñi ngi ko génne ci ay suñ morom, suñ mbokki naar yi Mauritanie, seen xiit yi ci réewu naar yi, muy lu ma neex a neex a neex. Ndaxte bu ñu demee ba réewu golf bi yépp, boo seetee borom xam-xam yi dañoo dikk taqaloo ak buur yi, de atteel buur yi, di leen ubbee ci lañ bëggee. Tey Yàlla jox ñu fii ci Afrique, muy Sénégal gi ak ci Mauritanie gi, ñaari borom xam-xam yoo xamante ni su ngeen fekkee ne ngay siiwar ni leen nit ñi àddina joxe cër tey.
Ne leen borom xam-xam yi jubadi ni ñu leen ragalee tey, muy ñaari borom xam-xam yoo xamante ni waa Sinxiiti la ci Mauritanie, ci mu nekk ndam ci Afrique. Tey it Sénégal gi nga xamante ni tey boo ko seetloo moo gën a néew ay lim, moo gën a ñàkk ay ndimbal ci diina ji. Tey niñ leen ragalee ci diina, néew ni ñu ko ragalee ci diina ji. Ba tax nag ñun waruñoo naagu. Tey neexal bu ñuy neexal pour ci diina ji ne dañuy jàppale, ak yoon wuñ mën a jaar, yoonu mudaahana rek la. Mudaahana mooy lan? Nga gis sa noon boo xam ne moo la ëpp doole, am gànnaay, nga nax ko rocci gànnaayam gi pour duma ko. Léegi ñun moo ñu bëgg a dal. Nga am doole lool, sa noon bi ragal la lool, mu gis ne yaa ko man, waaye amuloo xel wala boog bari woo alal comme li dal yonent yi. Comme nag comme sa waay moom bariwul alal, bariwul man-man, moom ak ñi mu àndat, dama leen di fexe nax leen, rocc seen gànnaay. Mooy lan? Jox leen alalu àdduna. Su leen ko joxee nag nax leen, liñ bëgg ñu defal ñu ko. Tey jii may wax ak yéen ci lañ toll. Démb maa ngi wax kenn ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Europe, ñuy wax ci temps bi ñu toll lu bari, alal ju bari nga gis muy dugg ci réew mi, te kenn mësu ko gis, te ñoom xam nañ alal yi fa mu bàyyi ko ak ña ko fi dugal ak la tax ñu dugal ko fi, ñoom xam nañ ko. Waaye ñoom tey boo dee moodu moodu nekk ci àll bi amuloo ak xaalis, soo gisee xaalis bi dugg bu dul noona, boo ci waxee dañoo ne dara daamul dara rek. Waaye wallahi bu fekkente nit ñi dañoo bàyyi xel, seet lay tey boo seetee milliards yi dugg ci réew mi, da nga xam ne ñun dafa am wóolu woo xam ne bëgg nañ ko lool tubaab yi. Li ñu gën leen gën a naqari mooy borom xam-xam yi nga xam ne tey ñoo taxaw ci dëgg te kenn leen yëngal. Lu leen gën a naqari mooy daara ji alquran yi nga xamante ni tey li ci génne ci ay kaa ngi alquran génnewul ci benn réew. Fu ñu defee concours doomu Sénégal raw. Lii nekk na ci loo xam ne góom bu métti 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 seen xol yi la, méttiwu ca ndànk sax, te it yemuñ ca, dañ jóg nag waaw lii nag fu ñuy jaar nag pour fay ko. Lii nii damaa bëggoon doomi sénégalais xam fi ñu toll, ñu xam ne lii ci loolu la. Ñu ne sofiyanke yi ak salafi ak yaa xam ne mooy kuréel yëpp yu bëri nax nañ leen ba léegi kenn ku ne sofiyanke yi li ci ëpp boo ko seetee sofiyanke foo la, ndax sofiyanke boo xam ne dafa rey sunna, sofiyanke boo xamante ni du jëfandikoo alquran, sofiyanke boo xamante ni du jëfandikoo ay farata ak sunna, boobu buñ ko tuddee sofiyanke it nax la. Waaye tudd ko tey boo ko seetee tey ñi galgal diina ji jaaree ko ci sëriñ ak sëriñ ak tariqa tey dafa bari lool. Moo tax nag Yàlla Yàlla musal ci fi ñu toll nii. May a wax, may waxtaan ak yéen. Yow li nga wax yow jot na pour ñu xam lan fi ñu taxaw, ñu xam lan fi ñu jëm, ñu xam lan xam ñuy jëflante, xam ñu xam lan ñu xam nan la ñuy jëflante ak ñoom. Ñun duñ jëflante ñoom ci doole, duñ jëflante ñoom ci ñàkk ci giin, duñ jëflante ñu ci dara lu mooy dëgg rek. Diina jiñ bañ mu taxaw bër mu set ñu gën a dégg diina ji, gis ko ca kaw, muy wax ay baatam dëgg, muy jëf dëgg, muy topp dëgg, muy leeral dëgg, def yóddi ay fen. Lii mooy suñ doole ñu julli ci. Doole buñ doole woo bu doole bii dañuy wax rek duñu am doole. Tey nag songoon nañu yàgg na ci alal, ci gànnaay la ñuy songee, mënuñoo daal ñu song ci alal bañ dikkee ba suñ mag ñi rëcc leen ba Sénégal dem 95%, mu jaaxal leen, ñu duggaat benn yoon mooy xarbul makkiida ak xarbul baat li arab di wax, mooy xeexu plan ak xeex boo xamante ne xeexu bu seet la, bi maanaa mooy da nga gañe te doo xeex, doo ci gaañu. Ñu ne nuñ def, nañ fexe seet ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci diina ji, am ci baat, Am ci doole te amuñ xaalis, amuñ dara, te am na mbooloo yu leen di déglu, ñu jox leen, ñu wax seen mbooloo dañu liggéeyal suñu liggéey. Te billaahi li ma lay wax nii mooy li am fi ma wax ak yéen. Tey jii sa diine ji, yonent bi bu njëkkoon dafa wax ne ngalawaay de leen déglu tànk gisu leen waajoo xam ne moo gën a nay ñu topp koom. Waajoo xamante ni koo fi gis rek xalaatu boppam la yéem, faalu keneen. Ba lii ba mu jeex, su ngeen demee ba nga xamante rek ak ngeen fii ci àddina, kenn ku ne na toppatoo boppam moom jamono ak njabootam, jamono bi ci lay àgg. Tey sénégalais dafa am baat yu ñu tàmm, mooy lan? Diw laa yaakaar àddina ak àllaaxira. Baat boobu baat bi gën a rëy nii ci la bokk. Nit da nga koy topp mu jubbanti la, xamal la na ngay toppee Yàlla pour mucc ci àddina ak àllaaxira, waaye toppaloo ko pour bu sa xewlu àddina mu ubbi la ko, yowmal qiyaama dugal la àjjana. Loolu amul fenn, billaahi wallahi taala, amul tey amul ëllëg. Kon nag bu leen toog kenn ku nekk ci yéen rek naan ni ko ni ñu yombale tey. Dañ dem ba suñ doom yi ndaw yi nga xamante ni mooy doom yi xale yi gën a nekk sax tey, xale boo ci dee daje tey, su baayam de murit da nga xam ne kii bàyyi murit la, su baayam de tijaan da de boo Tiwaawoon da nga xam ne baayam kii yow waa Tiwaawoon la, su dee waa Ñeseen ak xale yi tey, xale suñ xale yi ndaw yi tey koo ci daje néew nga daje moom te xamuloo fan la bokk. Lu ko def léegi dañ gëmloo bàyyi ne suñ kër gi mooy kër mucceekaay, ku ci bokk mucc, ku ci bokk doo mucc. Mbooleem ñi fi tey yore nit ñi loolu la leen la gëmloo. Waaye damay bëgg ngeen xam ne siraatal mustaqim du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñetti yoon, mooy siraatal lazina an'amta alayhim rek. Mooy ñan? Yàlla kon mooy ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ci jub te réeruñu woon. Siraatal lazina an'amta alayhim xayri maxdubi alayhim wala daalin, ña nekkoon ci yoonu njub Yàlla merehu leen te réerun, loolu mooy siraatal mustaqim. Kon nag bu fi kenn nag kenn amul lenn loo xam ne mën nga ko taxawal tey ne yoon wi mooy yoonu mucc, lu mooy jaar fi nga xamante ne moom nga xam ci alquran fa mag nga jaaroon raw yonent bi ba raweel dina ji baax fi ak si. Boo bëgg a aaw beneen yoon ne da nga dem, doo dem. Tey ji nag li gën a métti, suñ doom yépp tey jël nañ ñi doon jàng arab tey fa yoon ñi doon jàng français aw fa lañ aw tey suñ doom yi jàng arab. Seetal examen yii passé nii, am na ñoo xam ne jot nañ résultat, am na ñoo xam ne jotuñ. Tey doomi arabisant yépp tey seen xel ci concours yi la nekk, ak lan, ak ci diplôme yi, ak ci lan, ak li nga xamante ni mooy man gagné naa bac, aw ma bac, man dañ maa faral, faraluma. Tey fàtte nañ diine ji moo leen taxoon jóg. Day mel nag léegi diplôme moo tax a jóg, ñu jong ci jàng arab. Muy musiba bu rëy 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 boo xamante ni boo seetloo tey ustaas yi nga xam ne tey la ci ëpp tey ñun ñëpp suñ doom yi dañ leen dugal foofu ci école français yi. Am na ci ñoo xam laax de, am na ñoo xam ne seen doom ñoom dugaluñu leen ci, ñu ngi ci jàng français ak arabe. Waaye tey boo demoon nga seet rek cadre yi jiitu woon Sénégal tey, ñi nekkoon conférence yu mag yi, seen doom yi ku ci jiite tey conférence ci Sénégal yi ñuy tey bu la neex nga seet borom xam-xam yu mag yi fi ñu jiitoon ñu xam leen démboon, tey seen doom yi ñu tey ñu jotee yore conférence ci Sénégal fii, ndax bëri na fi tey ñu bëri daa mel ne dañu rëcc lañ jàngoon arab dem jàngal seen doom yi France. Tey nag mi ngi nii ba tubaab bi xamee loolu, léegi Sorbonne, léegi gis nga fi ne diplôme boo mën a am ci arab te demuloo ñu yóbbu la Sorbonne wala ñu yóbbu ci nga xamante mooy école ma yoo xam ne jàngale franco arabe ci réewu arab, réewu tubaab yi, nga dem ba am ñu jox fa diplôme, nga ñibbi si fii. Boo ñibbi si, boo dikkee balaa ngay def fenn dañoo aca demal ja defal formation. Foo koy defee ji? Ci seen école. Mooy lan? Demal université wala nga def fi nga xamante ni mooy école normale. Il faut da nga jaar seen loxo nañ bëggee nga koy doxee. Muy musiba woo xamante ni tey nit ñi bàyyiwuñ seen xel. Xale yaa ngi jàng, ñi ngi jël suñu alal di ko joxe, xale yaa ngi dem ci diplôme yi, xale yi loolu la ñuy giiroo léegi, giiroo léegi. Ndax diina ji baax na, diina ji baaxul, seen yoon newu ci. Léegi daal kenn ku ci nekk bu ëllëgee nga am diplôme bu kawe, am place bu kawe, am responsabilité bu rëy, Kenn ku ne moom nga bàyyi sa xel, waaye ndax diina ji dina jàll, ndax diina ji dina rëcc, ndax samay doom day rëcc, kenn nag xalaat ko fi mu toll. Boo demee ci diina ji lii moo nekk, boo demee ci tariqa yi moo fa nekk, boo demee ci mboolem OMG islam laa wax, demal Saudiya, demal Koweït, demal Qatar. Xam nga démb lu ma gis loo xam nga Israël lu mu sant léegi Qatar, Qatar ak réewu arab yi seen programme yi jàngale bii na ngeen ko dindi. Léegi aaye boo xam ne day xas xas day wax ci yahudi yi, bu mu leen ko jàngale seen élèves yi. Li nga xamante ne mooy lan, mooy histoire islamique, day wax ne l'islam démb julli nangam nangam, loolu génn leen seen programme islam. Fi mu ne nii may wax ak yow, suñ xale yi nga xam ne ñi ngi dem bu yaa ñi ngi dem programme bi nga xam ne moom lañu nar a jàng ci réewu arab yi, bu keroogee doo ci wax Israël, doo ci wax nasaraan, doo ci wax lu mooy lan économique, affaire politique, affaire loo xamante ni mooy avancement boo xam ne ak révolution, ni ñuy daanee nguur, ni ñuy daanee ñi nga xam ne ñoo jiitu ngir yoo xam ne amuñ fayda. Lii rek la ñuy jàngal seen programme. Da ngay seetlu fi ne nii réew lislaam yi nga xam ne amoon nañ doole yëpp tey daane nañ leen seen régime. Boo taxaw tey jii li tax daane wuñ régime daa taxaw ci la bëgg tubaab yi bëgg seen yaakaar tasut. Barki dee moo njaay lu xew Tunis, Tunis toog rek yow koo xamante ni yow doo ditu dara, nga toog tubaab yi gémb la njox lu ñu wax ñu ne léegi elmaniya. Xam nga lu ñuy wax elmaniya mooy li ñuy wax société civile ci Sénégal. Tey société civile ci Sénégal su ko nit ñi déggee dañuy foog ne man ngaa bokk ci diina ji bëgg a nekk société civile du dëkk. Société civile doxinam dafa weddil diina islam. Képp koo xam ne bokk membre ci société civile lu l'islam tëral mu teppi ko. Ndax mi ngi nii lépp loo xam ne droit de l'homme, droit des femmes, droit des enfants, droit de droit yi ngay wax yépp, waaw xanaa l'islam amu doon ko xakkay. Waaye ba tubaab yi dikkee 1713, ñu dikk gis nag diina ji ni mu taxawee ci xam-xam gi, ci ngëm Yàlla gi, ci sellal gi, ci njub gi, ci bëgg yonent bi, ci bëggante gi seen bopp gi rek, ñu ne lii tànk jullit doole yi mi ngi ci seen bopp mënalu leen dara. Ñu daaw nu ñuy def, nañ ko daj. Niñ koy dajee, dañooy jël seen doomi réew yi yóbbu leen Angleterre, jàngal leen, génne xalaat yi nga xam ne mooy xalaatu islam seen bopp yi, dugal seen bopp yi, seen xalit mooy Moustapha Kamal moo ci nag moo ci njëkk. Léegi Fram bu la neex nga xool nga seet mboolem ñi nga xam ne ñoo doon président yi jot réew yi ba ñu am indépendant, franc-maçon lañ yëpp nag, bu la neex nga seet. Ndaxte balaa laaj tubaab yi dénk réew benn dana fekk formé nañ la ba nga mën leen liggéeyal. Suñu réew mii Sénégal, suñu réew mii Sénégal may wax ak yéen, moom lañ gën a xeex xeex boo xamante ni doo dégg ku ci bëgg a wax. Te ñun buñ ci waxee wala bu ci ñenn waxee dañuy yaakaar ne kii day xeeb kii de déedéet. Ñoom bañ demee ba nga xam ne xam nañ Sénégal léegi xeex nañ Cheikh Omar Fouti foogoon ne dañ jàll, ñu dem bañ demee jàllul, ñu gis nag suñ mag ñi ñi fi nekkoon ku mel na Maala Abdoulaye Niass, Sëñ Touba, Alaaji Malick ak mag ñi ànd ak ñoom taxaw ci diina ji ne ŋakk ba diina ji raw. Léegi ñu ne kon nag lu ñuy def, nañ fexe seen xalifa yi ñoom ñi fañ jaaroon buñ fa jaar. Def li ma la wax de, ñoom ñu ne ñoom ñi nañ seet xalifa yi mag ñii nañ fexe dajji fañ seen mag ña jaaroon buñ fi jaar. Nuñ def, damaa bëgg ñëpp xale yëpp dégg leen, da ngay déglu, damaa bëgg ngeen bàyyi xel ci li may wax. Xam-xam laa lay wax boo xamante ni am na ku ne ma naa ci bind téere, waaye xam naa sénégalais yi soo bindee téere di leeral dara dañuy foog ne da nga am par parloo, te man Yàlla dimbal na ma mënuma am par parloo, dëgg rek lay àndal. Nuñ def, dañ ne Afrique day mi ngi jëm ci indépendant, réewu Afrique yëpp seen placement ka fa nekk baax na lu mooy Sénégal. Ndax Lamine Gueye suñ ko bàyyee moo yore Sénégal 95% bu amee Sénégal amee indépendance ci temps bi ñu ñàkk Sénégal. Li ma la xam-xam bi wax billaahi wallaahi laa wax, amul ci par parloo, dëgg góor péng. Ki ma ko wax ci Njaay Jàllo moo doon sama sëriñ ci Ndar, def na ci colonial yi juróom-ñaari réew yi Afrique, moom nekkoon na ko. Njaay Jàllo dafa naa wax ne ma oustaz, mu ne daam la c'est Géey la ma wax, Géey yaa ma doy ci téere yi, waaye maa lay jàngal politique bu Sénégal. Lii ma lay wax nii moom daf ko fekk yépp toolu buur Ndar foofu laa daan toog di leen jàngal.
Mu demee jàngal àdduna. Nuñ def? Dañ ne Sénégal, yow Lamine Gueye, mboolem réew yi benn benn député la ñu am, waaye yow may ne la nga am ñaari député. Booba Senghor mii nga xamante ni ma nga nekk agressé, toog France, te bu liggéey nañ moom, sarse nañ ko mission, moom lañ bëgg a indi mu dugg am indépendant. Bala ñu am indépendant mu di ko toog toog. Nuñ def? Lamine Gueye daal di kontaan, xamul sax ne liñ ko dañ ko posone, puisque tubaab foofu lay jaaree la nga gën a bëgg. Politicien soo ko joxee pouvoir mu daal di kontaan. Lamine Gueye, ah, lu wax? Ñu ne ko nag, kon nag nga xam ne yow dañ la may ñaari député. Yow africain yëpp daal di mer. Lu tax ñuy may Sénégal ñaari député, ñun amuñ ñaari député? Ñoom ñëpp nag, te bu leen neexoon am na réew bu ci am ñaari député pour Sénégal ci France boobu amul. Sénégal donc ko am, lu tax mu am ko? Waaw kay, ñu ne ko ne Senghor mii ak jàng ba agressé toog fii, jël ko yóbbu ko mu liggéeyal seen réew mi, waaye nekk fi nekkal ñun amaluñu su amaluñu njëriñ. Ah kay, mu daal di ñëw ànd ak Senghor présenté ko. Ñenn ña borom xel na ko Lamine kii daf lay wor. Mu ne mukk. Booba Lamine kontaan gi ci moom ak ni mu gëmee Senghor mënu ko gëm. Billaahi li ma la wax lu wér la. Ñu dem, bañ demee dem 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 Sénégal, booba ñeenti réew, ñeenti dëkk fi wote: Ndar, Tëngéej, Gorée, Rufisque. Yii nii booba ñuy wote Sénégal. Ah, bu wote jotee ñoo ñuy wotal député yi. Ñu ne kon nag léegi, ah, ni ñuy dajee loolu, ñu ne dañ ko seet ñaati kilifa yi tarika, mooy ñeenti xalifa généraux yi nga xam ne ñoo ëpp nit ci Sénégal. Ñeenti xalifa généraux ñoo fa nekk, maanaam ñeenti kilifa ñoo fa. Booba xalifa général amul, xalifa général amuloon jamono Alaaji Malick, jamono yi Maalaji Abdoulaye, jamono yi bi Sëñ Ahmad, boobu xalifa si amul, xalifa général amuloon. Léegi ñu ne nu ñuy def? Ñu ne dañuy jël kenn ci kilifay Sénégal yi, fal ko, nommé ko muy xalifa général Tidiane Sénégal. Ah, ñu d'accord. Li ma lay wax ni ku la neex laaj ci histoire. Ba ko defee ñu jàll jël Lamine Gueye mooy proposé, ñu ne ko koy jox, mu daal di jël koo xamante ni kooko moom ñoo bokk jubluwaay, mu jël joxe kooka ci Assemblée nationale France, ñu nommé ko ne diw sàngam, bëgguma ko tudd ndax sénégalais, ñu ne diw sàngam xalifa général Tidiane Sénégal. Waaye yéen déglu leen de baat bi, ndax xalifa général am na ci Sénégal, ndax am na ci sax Fass, ndaxte kenn ku ne sa xalifa général bopp nga. Ña lew na dañu am seen xalifa général, lew ña seet waa Mbàkke am seen xalifa général. Kenn ku ne yaay seen xalifa général sa kër baay, waaye xalifa général Tidiane yépp yaay seen xalifa général. Yow yaa may nomeel man ku nekk sama xalifa. Tubaab yi ñoo def lii. Ba ko defee, ah, bañ defee loolu, ah, nuñ def? Ah, léegi ñu ñibbisi ba xalif ba assemblée ba jeexee. Léegi ci xam ne moo doon ki magoon ci xel kët Cheikh Omar Fouti mer ba fut. Ba ñibbisee mu dem seet Senghor, ne ko Senghor, li ngeen def jaaduwul. Mu ne ko lan? Sama maam mooy xalifa, mooy sëriñu Cheikh Omar Fouti, mooy ku fi nekk sëriñ mooy sa sëriñ. Kon lu tax bu ngeen defal xalifa général def leen ma ko man? Mu ne ko man defuma ko, sama mag seen Lamine Gueye moo ko def. Mu ne ko Lamine Gueye moo def. Mu ne ko wàcc naa ko bés na tey. Mënoon naa la wax ci histoire, bu leen neexee ki njëkk a ànd ak Senghor ci xalifa yi, moom waay moom xalifa boobu la. Fii la Senghor jàpp jël, ah, tubaab yi ba nga xamante ni sëñ Modou Moustapha nelaw am na, nelaw na, xaccoo am diggante kan mooy nekk xalifa sëñ Tuubaa. Gis nga fu tubaab yi dégg xaccoo rek dëgg dugg. Booba lañ dikk ànd ak sëñ Fallou, booba nga xamante ni da nga am sëñ Cheikh Mbacke, ñu ne mooy sët bi, ñu xaccoo. Waaye xale yi mënuñoo xam loolu. Waaye foofu ca biir xaccoo booba la tubaab yi dikk nag ne nag Senghor kaay dem jàpp, demal ci sëriñ bi bu la mën a jàppale, ñun ñoo defoon plan jumaa joo defal lépp, ñu defal ko ko. Kon mu dikk am deuxième ci xalifa généraux yi, ah, ànd ak moom. Bu leen neexee ci histoire ngeen seet Moussa Ka moo bindoon defee ndonga jàngu leen miim ne sin ba Cheikh Fallilou mooy seen sëriñ Touba. Ku xamul wax jooju lu mu tekki na ma ko laaj. Ah, ndaxte boobale da nga bàyyi Doom sët. Léegi nag gannaaw bàyyi dem na, kon doom nekk fi, sët waru nekk, loolu la bëgg a wax. Bi maanaa kon nag de defee ndongo lay jàngale miim siin baa. Xam nga lu mu tekk? Boo ne baa siin miim nga arrière miim siin baa, xam nga kon doo ne sët baay sët doom baay, doo wax loolu. Da nga wax baay doom sët. Mu ne fekk arrière uñ defu lii, na ngeen xam ne ki war nekk xalifa Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Fallu. Loolu mooy wax ji. Mais bu la neexee tey nga dem laaj ko nit ñi, ndax xamoon nañ wax jooju fu mu la bàyyi ko. Ay tànnaas yu bëri nga dégg tey ñu ngi koy wax ci gàmmu yi, da ko wax ci siyaare yi, da ko wax ci daayira yi, xale yaa ngi koy xamuñ fu mu bàyyi ko. Boo demee bu la neexee nga laaj li ma la wax nii noonu la demee. Ngeen baal ma, xam naa ne xisa bi du mën a jeex ndax imaam ñëw na, waaye yàlla na yàlla jox dégg ak topp. Li ma bëgg daal mooy yow jot na, waxante dëgg jot na, waxtaan dëgg li jaar suñ diggante salafiya, sofiyanke, tijaan, murid, xaadir, yooyu ay foo lañ yoo xamante ni dañ dikk pour naxee ñu bëgg ko taxaw. Liy taxaw gi dëgg-dëgg mooy lislaam lañ dikkoon di ko dimbale. Kon nag tijaan yëpp te amu bu am bu borom amul diina, xaadir bu amul diina, murid bu amul diina, salafiya bu amul diina, foo la rek. Diina dong lañ doon jàngale. Yàlla ñu yàlla jàngal dégg, déggal diine. Yàlla ñu yàlla may dégg ak topp. Yàlla ñu yàlla musal ci seytaane yi. Yàlla ñu yàlla musal ci njaboot gi. Ndax nawet bi yàlla ko yàlla àggal, baaxal ko, barke ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Allahumma salli ala, yàlla na yàlla matal li nga lépp loo xam ne ñu ko soxla rek. Allahumma salli ala, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.